Tey yaakaar nañu ni quand même lii war nañu ci gaaw jël ay matuwaay, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci seetaan, parce que nag ay nit ñoo dëkke fii. Am na ci ñoo xam ne xëy na mën nañu amee asthmatique, courant bi ak lu ni mel. Maanaam fi mu ne nii askan bi fare fii ñi ngi en danger jamono ji, parce que courant bi mi ngi fi, fiilu courant yi mi ngi fi. Sapeur pompier wala oto bi comment tàkk na ba mi ngi daanu, gis nga ko noonu. Tey sapeur pompier ñu mën a gaaw ñëw ngir fay si lakk-lakk oto dem dikk yi nga xam ni taal nañu leen fii. Gis ngeen bi ngeen di jàkkaar lool, mi ngi noonu lakk bay bëgg a jeex. Yaakaar ji nekkatuñu dara ci li nga xam ne moom en sécurité. Ndaw ñi ba tey, ñi nga xam ñoom ñoo di waa police ak ndaw ñi, ñi ngi wéy di jàmmaar lii di ay grenade lacrymogène. Ndaw ñi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di takk der yi ba tey. Mbokk yi internautes yi 313 digital, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, c'est extraordinaire. Yéen a ngi fii Médina, ci fi nga xam ni fi la ñu taale, lakk fi ay oto, ay bus dem dikk yoo xamante ni fii nii. Kon daal nañu ko fi gis. Yéen ñi nga xam ni yéen a ngi seetaan, c'est lu doy waar, lu doy waar loo xamante ni si ni gis ngeen saxaar si mi ngi ñuul kuk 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 kuk. Saxaar si mi ngi ñuul kuk, voilà.
Pour man, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Lu ñu war a xeex mooy intérêt Sénégal. Sénégal moo ñu war a ñot, du nit. Xam nga, donc am na yoo xamante ne pour man mun na, mënoon na bañ a éviter, mënoon na mu ñàkk quoi. Maanaam problème bi mooy am na benn nit boo xamante ne moom ak am na koo xamante ne moom ak kooku yoon moo leen war a attee. Mais pourquoi yëkkati gars yi? Jaru ko. Man pour man, suñ ma man bu nekkoon man la, bu ñu convoqué ma, may dem police, mais nañ ma bàyyi ma dem. Jarul ay génnee, parce que tey, comme ni nga ko waxee, réew mi toll na fenn foo xamante ne tey nekkatul comme bu njëkk ba, ay affaire de fii laa far, fii laa bokk. Gars yi léegi dañuy yeewu, gars yi dañuy yeewu. Ku si nekk tamit xam nga ni ngay xoolee town bi nu muy demee, loolu rek ngay ñaan. Yaa ngi gis tey liggéey amul, dara amul, gars yi dañuy reyante ba c'est pas possible, dugg gaal dugg na fee. Mais tey waa ji ñëw na tey xaw a indi benn affaire boo xamante ne tey jeunes yi gis nañu comme quoi que ni yaakaar rek lañ ci ama, wóoruñu nag, mais yaakaar lañ ci am comme quoi que ni changement mun na am ci dëkk bi, xam nga. Mais nag après nag yaa ngi dégg, parce que man politique intéressé wu moon yenn intéressé ay Khalifa Sall. Soo waxee ñu ne la Khalifa Sall jaaroon na fi, ñu faagaagal ko, tëj ko. Ah, Karim Wade jaaroon na fi, ñu faagaagal ko, tëj ko. Donc pourquoi Sonko? Bu ñu seetaan, bu ñu ko seetaanee mooy dootuñu amaat benn leader bu baax. Day nekk genre tour de tour quoi, genre seen benn gàngoor boobu noonu ñuy jiite town bi, li leen neex def. Loolu la da ngay ree ba tas. Lii yëpp mënoon na ñàkk, barki Yàlla.
Merci. Voilà, mi ngi noonu. Ah, gis nga la police ba tey ñi ngi noonu, dikk nañu gën a jege si effectivement ci voilà ay jigéen yoo xam ne ñu ngi romb. Gis nga la police ba tey ñi ngi noonu di xool xale yi def ngir daa di mën a indi saafara ci li nga xam ni moom moo nekk di am fii jamono ji. Kon mi ngi noonu, mu nekk loo xam ni yéen a ngi koy seetaan en direct. Voilà, gis nga ko, la police nee na journaliste yi nañu reculer, nee na journaliste yi nañu reculer, nañu arrière, nee na journaliste yi nañu reculer, nañu arrière. Voilà, mi ngi noonu ba tey yéen a ngi seetaan image yi effectivement.
Ku ne xam ne Sonko lii mu nekk nii du moom, Yàlla la. Moom yàgg na ko wax, Yàlla moo ko may li mu am. Jeunesse bi li tax ñoom ñëpp ñu mobiliser wu topp ko, loolu Yàlla la. Donc kon waroon nañoo xool ni ñu organiser woo, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Te Sonko lii nii mu def pour appel booy da si am droit, parce que dafa gis démb ñun ñëpp seetaan nañ seen TV avec ancien procureur xaw ma nan ndaw, nee na carrément Ablaye Balde bi mu ko bëggee jàpp, Macky Sall moo ko pale ne ko bul ko jàpp, mais terewul moom dafa def liggéeyam. Te tey jii loolu taxoon na mu indi ay problème entre moom Macky Sall ak ñeneen. Wax dëgg fa Yàlla, nañu yërëm jeunesse bi. Jeunesse bi dañoo sonn. Ñun suñu yaay mën amul ñu lekk ñu naan. Tey boo duggee fii nii si dëkk bi, wallahi azim, am na ñoo xam ne bu ñu reeree duñ ndékki, buñ ndékkee duñ añ. Kon ñun nañ jéem a xool ni ñuy régler situation dëkk bi. Macky Sall, man pour man loolu moo ëpp solo quoi. Au lieu muy topp Ousmane Sonko guddi bëccëg suba ngoon di barricade ay koñ di def léegi la, te xam nañ ne jeunesse bi moom lay ànd ak, te jeunesse moo yor réew mi. Mais nañu dimbale te Yàlla tax ñun dañu sonn, on a marre, franchement parler, dañuy sonn. Jeunesse boo gisee ñoom ñëpp ñu génn ni envahir si rue yi, xam nga, di xeex ak policiers yi, du lu leen gënal, parce que ñun xam nañ ne ñun ak ñun policiers yi ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Sénégal. Mais gars yi gis lu leen métti moo tax. Wax dëgg fa Yàlla, nañ ñu dimbale. Macky Sall noo xool beneen méthode.
Xam nga mu organiser ko, même bu fekkee que ne saa dafa am problème ak beneen citoyen, ñu xoolal, ñu organiser ko en privé quoi, ñu régler ni ñuy régler, mais pas affaire ñu fi dugal affaire de politique, parce que ñun ñëpp xam nañ, franchement parler, li ñu gis yëpp, opinion internationale bi ak nationale bi yëpp seede nañ que ne Ousmane Sonko, même Macky Sall bu bokkee élection, Ousmane Sonko bokk, bu ñu demee balaa midi, wallahi azim, Ousmane Sonko jël réew mi. Waaw, mais dañu sonn, nañu dimbale, ñun dañoo sonn, suñu yaay yi lekkatuñ, suñu papa yi lekkatuñ, nañu dimbale quand même.
Mi ngi noonu, ah, ngeen dégg ko, muy ay réaction yoo xam ni voilà, ñenn ci askan bi ñu ngi koy joxe jamono ji.
Macky Sall na xam ni réew mi ñoo ko bokk, ñoo ko bokk ñun ñëpp. Xam ni ñun ñëpp si am wàll. Te lii moment dara dara jaru ko. Lii moment Ousmane Sonko jaru ko pour ñu jéem a taal moment réew mi. Jaru ko. Kii moment ki mu joteel Mame Mbaye, Mame Mbaye la joteel. Mais nañ ko bàyyee ak Mame Mbaye. Ñoom ñaar ñu dem procès. Ku si Yàlla jox dëgg, ku si am dëgg, ñi xam ne yaa am dëgg. Waaye nag du yoon. Macky Sall moom, Mame Mbaye ak Ousmane Sonko rek la. Maanaam état moment dugg si loolu moom moo jaaduwul. Te ñi fi gaañu ak ñi fi dee yëpp suñu doomu réew mi kese lañ. Kon nag Macky Sall na dawal moment yërmande, xam ni moment gaañ bi mu gaañ xale yi jaru ka. Moom Macky Sall moment na xam ni askan bi muy dóor nii ñoo ko faloon démb. Askan bi muy dóor nii ñoo ko doon moment xeexal. Askan bi muy dóor nii koroog bi ko Macky Sall, bi ko Abdoulaye Wade oowee, xale yi ñoo ko gunge woon. Kon donc moom na dawal moment yërmande te bàyyi xale yi, xam ni moment ñoom Ousmane Sonko moo nekk seen xol. Ousmane Sonko la ñu bëgg, te Ousmane Sonko doomu Sénégal la. Ousmane Sonko du doomu Guinée, du doomu Malien, du doomu mama bitim réew, France yooyu. Ousmane Sonko doomu Sénégal la, te kenn gënu kaa dëkk Sénégal. Fu waaye am si Sénégal rek, Ousmane Sonko am na fa. Kon nag bu ñu wax ni Ousmane Sonko maanaam warul mën a nekk doon président, pour lan? Ousmane Sonko day doon président bu ko Yàlla bu ma tuddee. Da nga som na Yàlla doo doon président Sénégal. Bi ko Yàlla tuddee 2024, Ousmane Sonko moo doon président Sénégal. Am mu neex leen, mu naqaree leen, parce que Yàlla si boppam bu tawee nga ne taw bi Yàlla taw bi Yàlla du ko fi tawalee, da koy jël moment yóbbu ko feneen. Yow yaakaar naa yow yaay buuse dem, waaye taw bi moment fa mu ko war a tawee fa lay moment tawee. Waaw. Lii taal bi ñu taal bis bi nii jaru ko, te lii lépp naqaru xale yi moo waral ñu taal bis yi, parce que amuñu fuñ ko jooytoo, parce que ñoom takk der yi ñi ngi si ñoom takk der yi leen di moment di leen dóor ay bal, di leen dóor ay lacrymogène. Moo tax xale yi amuñu fuñ ko mën a jooytoo lu dul jël ma li xam ne état beek moom li yàq ka. Loolu rek moo tax ñuy def lii. Waaye fekkoon moment Macky Sall yërëmoon na moment askan bi, moom dina wax ni na leen bàyyi lépp si suuf, parce que moom moo fi waxoon ni am na ñoo xam ne du ma leen, boo leen laalee réew mi tàkk, kon du ma leen laal. Moom moo ko waxoon. Am na ko fi defoon loo xam ne ni dafa ni bu gaa yi waxee ne du ko téye su ma moom tàkk. Kon nag ba mu xamee loolu bi am, waaw, jërë ngeen jëf.
Voilà, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, comme ni ngeen ko dégg ak ni ngeen ko gisee, mu nekk ay réaction yoo xam kon sénégalais yi ñu ngi koy def ci suñu ay micro jamono ji, comme ni ngeen ko gisee. Mais ba tey li ñu leen mën a wax jamono si saa si tembe mooy que ni jàppante yi mi ngi wéy ba tey ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di diggante force de l'ordre yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Jàppante bi métti na lool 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 vraiment. Ñi ngi taal ay pneu, ñi ngi sànni ay grenade lacrymogène. Ba tey ndaw ñi maanaam nanguwuñu dispersé wu, maanaam ñibbi ci seen ay kër. Bu ñu leen dàqee fii, dañuy jógee ci côté bi ñu nekk, daw ci beneen côté, fexe xool. Gis ngeen ko noonu, lii oto yi tàkk ngeen di gis nii. Mais ba tey ndaw ñi, comme ni leen ko waxee sànq rek, côté yi ñu wër yëpp yëpp, xam naa ne après dinañu tourné côté bi dem ci beneen côté. Ndaw yi ña nga fa ak police yi di jàkkaarloo, di jàmmaarloo ak ñoom, di taal ay pneu, di sànnente ay xeer ak i grenade lacrymogène. Kon jamono ji gis nga, dégg ngeen ko noonu. Ba tey la police ñi ngi continuer di taal li nga xam ni moom mooy ay grenade lacrymogène. Instant bi nag, oto bi nga xam ni moom ngeen seet noonu muy Dakar Dem Dikk bi, ñu ngi ñuy wax que ni jamono ji tàkk-tàkk ba ci li nga xam ne moom moo di essence bi mën moo tax jamono ji ñu ngi nag suñu ay précaution anière bu baax a baax a baax, bañ nag lii di explosion bi fekk ñu fi, parce que loolu.